Mbokk internet, mbokk téléspectateur yi, gannaaw bu ñu leen nuyoo, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, gannaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur, jiital nuyoo kilifa diine, kilifa aada yëpp, di jiital nu tëdd sëpp Yàlla, Yàlla fëgg seen bopp, nekk si prison, Yàlla na leen Yàlla teg seen natt, ñu tëdd barsàq Seydina Muhammad, Yàlla na leen Yàlla yërëm, xaral leen àjjana. Seen mbokk, seen soppe Karbala moo leen présenté émission bi. Tey ñu ñëw fii si Kër Massar, seet fi benn xale, benn champion, benn ndaanaan de mu doon bëre fee nga xam ne mooy Iba Mar. Tey ñu ñëw seet si ko tey, bëgg a wax ak moom. Tey ñu seet si ko, bëgg a waxtaan ak mbër. Maa lay nuyu.
Maa ngi lay fay Karbala, di la ziar, di bëggee ñëpp, di bëggee sa caméraman bi, di bëggee sama waa koñ ma bi sama ginnaaw, di sant Yàlla bu baax a baax.
Mbër, ban esprit nga am tey jii ba tax nga dugg si làmb tey?
Waaw, làmb moom yàgg nañ ko foye ko. Waa ñun moom làmb moo yàqal suñu lépp, parce que yaakaar naa dañ koo teel a dund di mbapat, xam nga. Waaw, ba tey jii ñu gis dama mujj daal ñu di fowante ba mujj ñu def ko dëgg, xam nga, di bëre kon suñu morom la, di bëre arène. Waaw, loolu lañ dugal ci làmb, dañ ko doon foye ba mu nekk dëgg daal, waaw.
Démb ñu gis gi da nga amoon bis bu mag nga ko doon waaj, ñu gis ni combat bi nekkoon na préparation ko préparation bu yàgg, di boobu yaa ngi jël avance, mënoo fexe ba bëri. Préparation ban problème nga amoon nga yéexoon a bëri?
Waaw, ñun problème mu combat la ñu amoon, waaw, parce que ñu ngi doon entraînement, ñu ngi doon contact, parce que ñun toog nañ ay at yoo ay 2 ans wala 3 ans yoo xam ni bëri ba ma bëree sama premier combat, toog naa ay 3 ans, xam nga 2 ans bëriwu ma. Mais loolu ñàkk jàppale la woon rek, parce que dañoo ñàkkoon xam yoon bi. Mais lu mel ku ci mel ne Epa Valdo mi, waaw, ñun daal gis nañ ñu ngi dimbali bu baax, parce que léegi instant bi combat jafewuñu, mais combat dañoo jafe woon, parce que day gis suñu morom di bëre, ñu bëgg bëre, du ñu am fu ñu jaar pour bëre, te gars yi yaa ma gën a xam luy daw si làmb ji. Pour nga bëre, gars yi da ngeen ay graisse lan lay wax, ay 50 000 ak ay 40 000, affaire yooyu noonu, te ñun suñu moyen demeewul woon noonu. Mais daal sant Yàlla si côté boobu, waaw.
Ñu gis ni démb da nga am bis yow avenir, mu leen waa Kër Massar ñëpp jug, kenn seetaalu su mobilisation. Mobilisation bu lan la gis a gis ba nga jógee sa waa koñ, sa mbokk, say soppe, say xarit, say am di jàmm, ñëpp jug. Problème bi lan la loolu ji loolu?
Ah, ñoom ñoo baax rek, barki Alxuraan, mais parce que ñoom ñëpp jàmm laa seex ak ñoom, mais ñoom ñoo ma sas. Ah, fii mbëri ñu ne si koñ bi yëpp, barki Alxuraan, tey dañoo gën a bëgg làmb, dañoo gën a bëgg entraînement, parce que dafa am ay booy yu ndaw yu topp suñu ginnaaw, booy yoo xam ne amuñu métier, waaye ci jàng métier lañ toll. Mais barki Alxuraan dañuy jël waa lu mu xat-xat bu combat amee, dañuy gis dayale ay 8000 8000 wala ay 9000, defar ko ay tiset, di dayale seen xaalis, loué ay car. Waa xam nga loolu noonu boo ko amee yow, loolu làmb waroo ko caaxaanee, waroo ko caaxaanee. Loolu tax ñun instant bi dañoo gën a sas, parce que dañuy gën a entraînement. Te instant bi waxu mbër duñu daan de, mais dina métti trop, parce que làmb instant bi daf ñoo jaral, billaahi.
Mais ba nga demee toog ba xam ne leen nga am nga problème combat, ba ñu ne la ba am nga combat, nan nga doon dundee préparation bi?
Waaw, sant Yàlla rek, parce que man damaa gëm ni man combat day métti rek, mais dina ñëw. Taxul ma bàyyi sama entraînement. Chaque jour dama doon dem ànd ak sama gars yi, xam nga, ay ñoom barrage, xam nga, ay ñoom Ndiol Waalo, ay ñoom trompeur, ay ñoom Zabu, xam nga. Ñun saa su nekk rek entraînement moom, xam nga lu nit di wax, mais diw diw du entraînement wala diw du contact, non, koñ bi kenn du ko xasee benn mbër, parce que man dafa leer ni làmb day ñëw si kanam, dañuy bëre. Affaire yi métti woon na nag, mais dañ jàpp ne loolu naturel day jeex, te loolu tey moo waral tey ji bis bu mu ñëwee pare nañ ci lépp, ànd ak suñu waa koñ, ñu gunge ñu, am suñun confiance nag. Mais kon loolu la moo ñu war saa su ne ñu nekk si entraînement bi, waaw.
Te parce que dañ ne mbër mu ndaw du préparé, day pare. Léegi combat préparation nan la, naka la doon dem? Ñaata séance nga doon entraîné?
Waaw, man moom deux séances rek laa doon dóor quoi, deux séances, parce que avant loolu chaque jour dama doon entraînement. Su ma amee temps yenn saa yi mat naalu, mais ngoon maa bi moom c'est fort, chaque jour dama koy def, waaw, parce que man mooy loolu daal. Ñun moom entraînement moom lu ma lay wax rek, kenn duñu ko wax, saa su ne dañuy entraînement, saa su ne dañuy contact, su ñu amee combat ak su ñu amul combat, kon combat mënul diis su ñun, waaw.
Ndax combat bi am nga si jàppale boo xam ne ay autorité, ndax gis nga sa bopp? Parce que des fois dañuy gis say morom mbër, des fois dañuy am combat, autorité jàppale dañ ci koy am. Est-ce que am nga problème jàppale wala amoo woon problème jàppale?
Non, combat bi amoo problème jàppale. Combat bi moom wax dëgg Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax. Ku ci mel ne maire Dieynaba Ndiaye, billaahi, kooku amuma fayam, jàppale nañ te jàppale woo man kese, képp ku bëri si koñ bi dañ fay dem mu jàppale ñu, kooku ñu koy ñaanal Yàlla. Ah, ku ci mel ne Mor, moom it jàpp na si combat bi bu baax a baax a baax. Ku si mel ne Mara Dieng, moom daa dawal oto bu ñëw ba sama gàlle, may ma xaalis bu bëri, billaahi. Ku si mel ne Mbaye Cissé jàpp nañ si combat bi. Ku si mel ne Alaaji Gueye jàpp nañ si bu baax a baax. Ku si mel ne Xaarim Gueye, combat bi ñu si jàpp dafa bëri. Ku si mel ne Grand Aba, xam nga, ñëpp si jàpp, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne sama xel instant bi mën na fatu, ñu si jàpp dafa bëri. Combat bi nii rek la mënoon demee, billaahi.
Léegi nga nekk si wàccaay, yaa ngi ñëw stade, nga gis sa adversaire. Ba nga gisee sa adversaire, saxet lu mu la njëkk a jox?
Sama adversaire bi ma ko gisee, dëgg la nag, am na ñoo xam ne ñu ma xamul de, buñ ko gisee non xawoon nañ tiit, mais man sama xel man ak li ma gëm, non, gëm naa ne kii nii dama koy daan, parce que maa ngi sama équipe ñu gën a weex kook ñoo fa nekk, gën koo tàng. Affaire du ngande, làmb da nga koy dund, mais Gars yi léegi nu ñuy analyser làmb, da ngay njool ngande ñu ni mbër maa ngi nii.
Du rëy daal.
Waa, mais man damaa gëm ni sa waay fu ma ko jàpp jël la. Barki Seydina Mohamed, parce que maa ko dàq bëre, bokkuñu, moo ma sut. Dëgg la, boo gisee ñu taxaw na mën nga wax kii moo mën kii nii, mais bu ñu jàppantee rek nga xam ne ñun ñaar bokkuñu.
Mbokku téléspectateur, xam nga lu ñuy def léegi, su ko defee rek dañuy daal dem seetaan nga xam ne moom mooy combat am, ñu daal ñëw ñu waxtaan si combat bi.
Bu Waalo, Avenir bu Kër Massar. Avenir bu Kër Massar, attention, Avenir jëlee na ko, attention, rofoon nañu. Avenir takk na ko, Avenir takk na ko, Avenir takk na ko, dem nañ ci suuf. Avenir Espoir, Espoir Avenir, attention, ñu ngi ci suuf. Waaw waaw, Espoir, Avenir bu Kër Massar, Espoir bu Waalo. Avenir Espoir. Waaw waaw, takk na ko, dem nañ ci suuf. Avenir face à Espoir. Avenir moo jekku, Avenir moo jekku, waaye Espoir bàyyiwul, Espoir bu Waalo bàyyiwul. Avenir moo ko jekku. Attention Avenir, attention, fente na ko kaw. Avenir Espoir, Avenir Espoir. Avenir moo jekku Espoir bu Waalo. Avenir bu Kër Massar moo jekku. Avenir Espoir, attention, Avenir moo jekku. Waaw waaw, daan na ko. Avenir daan na ko. Avenir daan na Espoir bu Waalo. Avenir daan na ko. Avenir daan na Espoir bu Waalo. Waaw waaw, Espoir bëri na ba dee waaye daanu na.
Aca mbër, gannaaw ba ñu demee seetaan sa combat, ba ñu demee seetaan sa combat ba ñëw, arbitre dafa sifflé, nga bëre ak adversaire bi, ndax nga bëre ak moom?
Waaw, arbitre daa sifflé parce que loolu ma conseillé, dañ ma arbitre bu sifflé jege ko, boo ko jegee day xeex, nga daw jàpp, te boo jàppee di nga am li nga bëgg. Mais arbitre daa sifflé nag, mu dox, mu dox, ma reculer benn pas, mu ñëw, ma jegewaat ko, mu dóor, ma daw mel ni kuy jël tànk bi daw taxu ko, def rotation, xam nga. Waaw, ma wër ko ndomb, ma nekk si wet gi. Waaw, ma boodu si kawam, ñuy xëccoo loxo ma nag moom, kon noonu ñuy wër. Waaw, moom muy forcé mboot ko, waa ma daw tax ko gën a jàll si ginnaawam, xam nga. Léegi boole ko beneen tànk bi, waaw, bureet ko rek, yaa ma gën a xam, affaire yi jeex, comme noonu la demee.
Instant yi foo jëm, foo jëm instant bi, ñan ñooy sa adversaire si kanam instant bi?
Bëri na, man moom sama adversaire bëri nañ.
Ñeneen ñu si mel ne kan ak kan?
Non, man moom du ma laaj benn mbër.
Pourquoi instant yi si laaj nga toll? Parce que kenn xamagul la, dafa ko dara, benn combat nga def, benn victoire.
Waaw, noonu la demee, noonu la demee nag. Lu ma xamagul nag moo tax du ma laaj kenn.
Instant yi da ngaa war a lim ne diw ak diw, diw ak diw, diw ak diw say adversaire, gars yi xam.
Non, samay adversaire bëri nañ ci làmb ji, du ñu Ku ci mel ne ay boy notaire, boo yooyu bu ñëwee bëgg naa.
Da ngay limal.
Waa, ak nu mu tuddati, booy bu nekk fee bës koo saw, booy bu xees bi. Waaw, Arma Dieye, Arma Dieye moom suñ combat la njëkkoon dox ma rek moom, mu am benn affaire yu ci nekk mu yàqu. Arma Dieye ba tey su ñëwee bëgg naa. Waaw, nekkal naa fi mbër yëpp daal, man ku ñëw baax na, làmb moom fi bàyyi.
Tivaouane Peulh gis naa sa benn adversaire boo xam yéen ñaar adversaire de taille ngeen neexoon, muy Guy gi bu ndaw, xam nga ko?
Guy gi bu ndaw Tivaouane Peulh.
Waaw.
Man kii la nekk foofu.
Igri Tivaouane Peulh.
Ah.
Yaakaar naa def na 4 combats, 4 victoires.
Waaw, ba tey ku ñëw rek. Waaw, man daal maa ngi si ginnaaw Valdo, maa ngi si ginnaaw sama waa koñ. Lu ñu d'accordul rek d'accord ma ci, lu ñu d'accord d'accord naa si.
Nag ba nga bëree ba daan, ba nga ñëwee, nag nga tuddee victoire?
Waaw, kontaan rek.
Des fois dañuy gis yéen mbëri, bu ngeen bëree ba daan, da ngay yaakaar ne yow fajar teel génn si koñ bi, xam nga, xaw a sarme boo yeeg yooyu noonu.
Non, man moom dundee ma noonu quoi, parce que lii nii damaa jàpp lu ndaw la rek. Barki alxuraan, lii nii non tiitaroo ma ko, parce que daa am fu ma jógee. Lii nii dama ko jël sànni ko nële, dama war def li ay yeneen ak yeneen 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 lu gën a pire lii, parce que ñu xamul dañoo war a xam te xamaguñu, xam nga. Waaw, noonu la demee, mais man.
Léegi looy wax sa gars yi xam ne ñëpp ñu ngi bàyyi seen yite yëpp ñoo toog
seen fay ñii nii, surtout mafia CFA bi, xam nga, waa Ndaari mafia CFA bi surtout ñoom, gis nga booy yi nii, dama leen di ñaanal rek, parce que ñoom xama rek démb lañ ci koñ bi, mais dañoo ñëw def loo xam ni seen i mag defuñu ko, def loo xam ni seen i nijaay defuñu ko. Booy dañuy sonn boo amee combat, billaahi, du ñu lekk du ñu naan, di werante ngir yow, xam nga, jël say vidéo, jël say photo, lu ne dugal ko TikTok, xam nga, di la waaw, te yow defaloo leen dara. Bu la neexoon seen xaalis boobu xaj na si ñoom, barki alxuraan. Mais dama leen di gën a lancer appel ak ñoom, ñu gën a jàpp te xam ne ñun ñoom ñoo tax ñun ñuy reyante.
Parce que yéen des fois yéen mbëri dafa am benn jëw bu ñu leen di jëwee, parce que dañ naan mbëri ay workat lañ, koo si jàppal ba mu dégg daal day wor. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel si loolu noonu?
Bu baax, mais ñëpp ñomuñ nag, mais ñu bon moom ñoo yaaxal. Waaw, ñu baax comme ni ñu koy waxee, mais ñun moom ñaan suñ naree war doomu aadama, non, fu lu ñuy visé yàlla buñ ko jot, parce que ñun nekkuñu genre nit boobu quoi, yeah.
Ku wax làmb ne règlement, ndax min nga règlement CNG?
Waaw, règlement ñun moom miinuñu ci lu bëri quoi. Ñun moom yaa ma gën a xam, xam nga suñu dirigeant am na yoo xam ne ñoo war taxaw benn essence saa su
Mbëru baakoom ñaata minute la, mbër mu ndaw?
Mbër mag, mbër mu ndaw. Baakom su ma juumul 5 minutes la de.
5 minutes.
Waaw.
Su ma juumul foofu nga toll.
Waaw, loolu laa yaakaar de.
Yaa def erreur nag de. Préparé mbaako bu daw 5 minutes dëgg la.
Waaw.
Préparation bi si mbër mu ndaw ñaata la?
Préparation mystique ah. Waaw, loolu moom xaw ma ko.
Mbër yéen seen staff bi leen daal da ngeen di gëstu, da ngeen woo seen manager yi ñu wax leen, jox leen règlement yi. Parce que mbër mu ndaw dafa nekk loo xamante ne tey jii nii ngay bëre xamoo règlement yi ba pare ñu dagg sa xaalis ba pare doo comprendre fan lañ dagg sa xaalis. Mbër mu ndaw préparation mystique 5 minutes la. Suñ la woo yaa sa adversaire si biir géew bi, bu ne taj ak sa adversaire bu ngeen duggee si biir bi 5 minutes démarré na. Ku njëkk a dugg 5 minutes day démarré. Su ko defee beneen yoon ngeen bàyyi xel bu baax a baax. Est-ce que xam nga la mooy coup humilié?
Pour
Coup humilié. CNG da koy tey sortie de libéré wala sortie de libéré.
Libéré. Waaw.
La mooy sortie de libéré?
Sortie libéré mooy nga génn.
Génn ban façon génn? Génn dafa am yoon fan façon génn.
Sa adversaire artel la nga génn, wala mu dóor la nga génn, wala ngeen def action nga génn, affaire yooyu noonu ñoom génn nga def action nga génn sax loolu du yoon te ñoom loolu dañ ciy dagg mbër.
Waaw, foofu nga génn sa maanaam nga génn boo xam ne yow sa coobare bopp la.
Waaw.
Waaw, foofu mooy sortie de libéré. Waaw. Léegi su ko defee yaa ngi koy bàyyi xel bu baax a baax.
Bàyyi xel bu baax.
Waaw, léegi su ko defee dañuy am benn champion bu fi nekk muy Ndiol Walo. Ata ñu ngi toog de grand champion ñuy Ndiol Walo. Ndiol Walo dañoo gis dem sa rak am bis bu mu doon waajal dem fële si Iba Mar mu bëre, Yàlla may ko si ndam. Tey bis boobu ndax ngeen doon waajal yéen Ndiol Walo?
Waaw, di ko waaj comme yeneen combat yi rek, ndax ñun boo xoolee combat yi yëpp dañ koy pare comme niñ daan pare bu démb bi. Xëy na nag borom bi mooy dogal te démb tamit xam nga Yàlla moo ànd ak ñun. Fii ku Yàlla àndal rek, waaw, da ngay am ndam si kàttanu ku tedd gi. Barke Alxuraan, jàmbaar yi daa ko ñu nu bëre te fii bërëbu làmb la. Ñun bañ nañ ko ba gars yi dañ naan ko ñu dofi ko ñu mbëri, kon fii dafa war a am ay champion wallaahi.
Waaw. Léegi ba mu demee bu bëre ba daan, yow naka nga dundee victoire boobu noonu?
Waaw, bëgg ñun heure bu nu amee ndam fii la ñuy xalaat, heure bu nu ñaaxee it waaw kullu koo xam ne doo suñu soppe la ñuy bàyyi xel. Mais nit ki nga xamante ne moom boo nekkee si dara xama waaw, muy mbégte muy naqar day kontaan, waaw day bëgg daal. Boo amee mbégte mu bëgg, boo amee naqar mu mer. Waaw, ñun ñooñ la ñuy bëreel. Waaw, mais nit ña am na ñoo xamante ne àdduna du neex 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 nga leen di forcer pour ñuy bëgg doomu aadama.
Bu kenn du ko forcer.
Waaw, mais nag ñun suñu dëkk lañ gëmaa Kër Massar 100% Kër Massar bi dafa war a gën a dëggu quoi. Waaw gars yi.
Instant boo amee loo koy ñaax si lu jëm lu ne lu jëm si kanam, loo koy ñaax instant bi nii?
Man moom comme li ma ko waxoon démb rek laa koy waxaat. Làmb ji ku la gën a teey, ku la gën a demee waaw esprit moo la mën. Ndax fii boo xoolee mbëri ñeme yëpp dañuy ñëw imposer ñeme boobu ñu nax leen daan leen. Ndax fii léegi ñëpp ay champion la. Affaire yi moom xel mu sell rek.
Doon ngaaka quoi.
Waaw, da ngay ngaax ngaaxalu. Ndax toog nañ ànd ay ñaar ay bési bés ma ne ko heure bu ñu soufflé arrière, boo arrière day dox sa kaw. Mais heure booy dox si kawam déggoo lu ma la moom loxoom te loolu dafa am démb dañoo taxaw mu xam ni kii ndaama la si la xàcc kuul sa waa jóol ak moom te loolu lépp waxoon nañ ko ko. Mais ñun tiituñu bëre beeg xeex beeg lépp, mais dañ ñu ko xeexloowul la waaw.
Yow Ndiol yi booba léegi gisuñu la, booba léegi su loo nekk ak foo toll?
Waaw, njool bi moom amaana sax booy ñoo may yóbbuwaat écurie ba ak gars yi nga xam te chaque jour dañ naan ma njool looy xaar looy xaar. Mais gëm naa ne xëy na tamit toogaay bu yàgg bi man lépp lu ñëw rek damay jàpp nu mbiru sunu borom la quoi. Mais barki Seydina Mohamed li gars yi di def ndax ñunu ko mënuñu ko xama rek gars yi nag xëy na waaw man.
Ku ma am ndey la, ku ma amul ndey.
Waaw, mën na si nekk nag ndax man xam naa ne ñu ñuy jox écurie ba combat maa leen di ñaanal ñoom ñëpp Yàlla nañ am victoire, ñoom ñëpp ñu am ndam. Mais wallaahi azim du bëre du dara, man dugal sunu écurie nga taxaw si porte ba nga laajte.
Ñun xam nañ la, fi laa déglu xam.
Mais nag Yàlla baax na daal. Man nag kullu ko fa am combat maa lay ñaanal nga am ndam. Man ñëpp laa yéen a jàmm. Xëy na nag bu fekkee sama làmb fii lay yemit fii lay yem, mais bu fekkee dama war a bërewaat it gëm naa dinaa bërewaat. Mais en tout cas di ko ñaanal, di ñaanal waa koñ bi yëpp, ndax fii lu jafe la ñu am, mbër yëpp ñoo bokk ndey ak baay. Ma fi CFA moom dama leen di bëggee saa su ne. Baay booy yi nii seen xëy sax demewul noonu, mais xoolal chaque jour combat dañuy ñëw bett la ak ay surprise. Te grand frère yi nañuy génn di jàpp si combat yi. Fii boo demee yeneen koñ yi barke Alxuraan borom doole yi dañuy taal seen 4x4 yi dem stade. Baay fii li ñuy yàq si biir koñ bi moo ëpp fuuf. Nañuy génn ñuy jàpp si combat booy yi. Man waxuma combat njool kese, man dama koy dégg quoi, donte gars yi su may nit lan d'accord combat njool la ñuy xaar, mais dañuy ñëw si combat booy yi ndax xale mooy doone mag. Voilà nice.
Kàddu mujj.
Waaw, di leen sant yéen waa G5 TV ah. Waaw, di bëgg si yéen val, di kontaan ci yéen ak ñoom Dumbuya xama ñu mel ne yéen ñun amuñu seen fay. Waaw, di bëggee ñëpp. Waaw, Max ah, di leen bëggee bu wér. Lii Yàlla na doon xoolal télé yi télé barke Alxuraani karim, ndax Yàlla moom gaan lépp loo xamante ne yaa ngi siy dugg, waaw nga gëm ko, sunu borom dara si teg loxo. Déggal lu nekk mais xama Ngay dem ñun Ndongo Lo moom la ñuy bàyyi xel, moo tax saa su nekk metti metti xama rek dañuy gëm ne day baaxee. Ma fi yaa CFA nag, Yàlla am jàmm booy, dina baax incha Allah. Waaw maama, amal jàmm.
De loo ciy sànni?
Ak kooku waxoon naa ko njaabasin, waxoon naa ko kii day yeewu fajar teel lu sëlmu. Billaa wallaay, jug dem si dini. Waaw, kon kooku mënuñoo téye quoi. Billaa wallaay.
Mais si nekkul ngeen am victoire moo tax saa ngeen toog di bàkku quoi.
Waaw yow, loolu yàgg naa xaar rêvé, barki Yàlla. Bon, yàgg naa toog naa kii suñ ko jàppee benn jooy la ngay jooy, du yàgg sax. Billaa wallaay.
Nga jàpp mu jooy benn jooy.
Yee, noonu la demee sax.
Léegi dañoo gis ni yéen mbër yi, bu ngeen ñu ànd ak mbër à chaque fois, des fois bu ngeen ànd ak seen mbër, bu daanoo wala bu daanoo, da ngeen yàq, da ngeen yàq, da ngeen nekk di dem ay siis, te loolu ngeen di def noonu day nekk loo xam day yàqal mbër. Est-ce que yéen ngi bàyyi loolu xel?
Ñun loolu musuñ kaa def te duñ ko mus a def.
Sommet loo koy ñaax, loo koy ñaax?
Laa xay ñaax mu gën a dolli entraînement. Loolu kese ko war, ñun loolu lañ ko def loo. Na def loolu la, ñun ñii si ginnaaw na yënga.
Yéen ngeen nekk si kaw, moom mu nekk suuf.
Noonu la demee.
Si tànk ñemee jam-jam yi.
Noonu la demee.
Yan adversaire ngay gis instant tey war a mën a bëre ak moom?
Kon ko instant Ada Fass lañ soxla.
Ada Fass, Ada Fass daa nekk si guddi gu bët Sénégal, Ada Fass talagu leen, Zarko la am, Zarko.
Ada Fass su ñëwee, barki Yàlla.
Xale Grand Yoff bi la am. Ada Fass talagu leen.
Na jël gi xool.
Non, Ada Fass talagu leen si guddi am na lu ko dal, si Zarko la taal instant bi.
Ada Fass 10 heures lay yeew, te kii fajar teel lay yeew.
Waaw, Ada Fass talagu leen, da ngay wax beneen adversaire. Ada Fass dafa am combat, da ngay wax si booy amagul combat.
Yéen booy léegi. Waaw, léegi ay booy Jóob booy noonu. Nañ ñëw ñu bëre, booy ñu ay lamb, ay armée jee. Booy nañ jël avance.
Yaa ngi soog a tudd ay adversaire.
Waaw.
Ay Papa Sita.
Ay Papa Sita, waaw, booy boobu sax ñoo ko mun.
Ah, foo teg nee na ko mën?
Ay kooku mooy loolu noonu.
Yéen ngeen bëre benn combat, benn victoire, moom lañ gën a xam ki yéen.
Ay kii dugub lay lekk. Bokkuñ.
Moom lu muy lekk moom?
Ay ñooñ ay lekk coxoto ba booy
lekk. Lekk coxoto mooy lan? Lekk coxoto mooy lan?
Yaa ñi ay lii lay lekk, ay fonde ay yooyu noonu. Kii Kii dugub
moom fonde lay reere. dibiteeri di xool maa ngi lay lekk, moo fa yàpp lay ndéegee, moom lay añee, moom lay reere.
Dugub buñ dëbul lay lekk.
Lan mooy dugub buñ dëbbul mooy lan?
Dugub boo xam ne noonu la ñëwee. Waaw, kon fas yi ñuy lekk dugub yooyu ñuy lekk. Moom la lay lekk moo. Waaw, ñu nga ñaanal Yàlla daal, ndam li Yàlla na ko ji. Waaw, kontaan nañ démb trop, billaahi wallaahi.
Yàlla rek. Billaahi, ñun bu ñuy sonn koñ bi moo tax. Bu ñuy rayante koñ bi moo tax quoi, drapeau koñ bi la ñuy xeex. Waaw, booy di leen gërëmaat rek, di leen wax ñun instant bii nii ñoom dañoo am si cër, dañoo am cër si ñun, si mbër yëpp. Ku ci gis nga def naqal sul noonu, sañ amul, amul mag, amul nii, sañ nañ la wax demal entraîné ji wala entraîné woo wala contact woo, ñoom loolu am nañ droit boobu quoi, parce que nit ki am foo xam bu la fa féetee rek, ah, am na cër boo xam da koy am ci yow quoi. Waaw, benn instant comme noonu. Di leen gërëmaat, di leen santaat bu baax a baax a baax. Billaahi, di galas, di santaat ñu jàppoon si cumukaay bi, xam nga ay ñoom galas.
Combat bi ñaata nga si fere si xaalis mystique?
Waaw, bëri na.
Ñaata?
Barki Seydina Mohamed laa la waatal de, barki leeru Alxuraan ëpp na 200 000.
Nga fay ko ñaata?
Billaahi wallaahi, li ma fay ko 100 000 la rek, kon xam nga promoteur bi maa ko fay, mais fayu ma.
Nga jaay ñaata bloc?
Mooy loolu, benn bloc laa jël.
Benn bloc. Waaw, xel nangu na lool. Benn bloc ñu fay la 100 000, xel nangu na lool.
Billaahi, combat bi ñun ndam moo ñu soxal, mais du xaalis. Fekkoon xaalis la ñuy wër rek, noonu duñ jël combat bi, mais dañu bëgg a wane suñu bopp. Waa di gërëm galas, voyage dëkk ak dëkk, jël xaalisam di ci def. Heure bu ne di ma woo, sóora da say jàpp bu baax a baax, moom it dem si waa ay nit, ay nitam fere si xaalis bu bëri. Pape Sarr, waaw, ba Joal yaa ma gën a xam, di ko gërëm bu baax a baax.
Est-ce que ngeen adversaire bi?
Non, demeewul noonu, ñun ba Joal lamb dañoo jaral de. Billaahi wallaahi, lu mu laaj dañ koy def. Ndam waaye defet dee sax moo ko gën. Barki Seydina Muhammad. Defet baaxul.
Dafa métti.
Non, dafa
Sama émission mu ngi dem si TV en fait. Damaa bëgg tey nga léebal ma wala nga nettal benn histoire boo xam ne boo jaar bu la remarqué daal. Man sama émission noonu lay doxee, ñi may jël ñëpp dañuy léeb. Léebal ma benn léeb.
Est-ce que mën naa léeb gaan?
Waaw, léegi nettal benn histoire boo xam ne boo jaar nga bu la marqué temps booy affaire yooyu, wala nga am gel boo xamante ne dalaa war nga noo ko dundee ak affaire yooyu noonu.
Man non, non, du ma doxaan de.
Waaw, nettal rek sa benn histoire boo jaar rek. Xam nañ la yéen bëri.
Sañ ma ko, sañ ma ko.
Non, instant bi waaw, instant yi sañoo waaw, parce que see jaar. Yow mosoo dund dama la, mosoo dund mbëggeel.
Non, mbëggeel loolu du ma ko dund, man dof laa, man lu xeeñ laay sol. Billaahi.
Waaw, nettali ma loo xam ne loo dund loo xamante ne lu marqué daal sa temps booy, loo xam sa temps booy.
Xam nga jëm laa léebal rek.
Waaw, léebal kon.
Waaw, benn paa la woon gaan. Mu génn gàllem quoi, léegi woo njaboot gi yëpp ni leen nii bàyyi heure añ ku mu fekkul si gàlle bi boo ñëwee doo añ. Gaa ni ko ah, kon noonu la demee, mu ni waaw. Paa bi dem montaram na xamut xool heure bi gaan, 1 heure la ñuy añ nag, bu xool montar bi doon ay 10 heures, 1 heure jot. Mu ñëw gaan si gàlle bi, an sama añ baay? Ñun ko añ bi jeex na te yaa waxoon fii baay heure añ ko fekkul doo añ.
Xanaa moo tax bi amul heure.
Montar bi moo ko nax.
Ñu ne ko añ bi jeex na, mu ne kattul ndayam garaaw. Ah, ñu ne ko gaañ yaa ngi mer rek, man soo meroon kat fi nday nit.
Léegi lay tàggatoo léegi.
Waaw, di kontaan si yéen G5 TV, ah, di bëgg ci yéen bu baax a baax a baax. Karbala di la ñaanal baay yow gudd fan. Waaw, lii doon ay télé baay, barki Seydina Mohamed. Waaw, ngeen ñaanal waa koñ bi nag. Waaw, koñ bi ngeen ñaan roi des arènes dugg fi quoi, parce que fii ay mbër ñoo fi nekk. Ku ci mel ne barrage maa tax mu jógee ba Joal ñëw fii, kay mbër xolam amul ki ñaan, barki Seydina Mohamed. Booy bu baax ngi nii, booy bu am yëg-yëg si nit, barki Serigne Babacar Sy. Waaw, ma koy ñaanal lu mu bëgg si carrière am. Ak Njool Waalo, Njool Waalo kenn la suñu koñ.
Champion la, ndaanaan la.
Seydina Mohamed, Njool non, Njool yàlla na ko Yàlla defal jàmm, yàlla na ko Yàlla may gudd fan, yàlla na ko Yàlla may mu doon champion bu ñëpp xam. Njool day sonn, Njool fii la, Njool bu toogee si koñ bi demul entraînement sax, xale bu ndaw bu amee combat day ñëw équipe ba si meeku wala di la may contact. Guddi nga jógee entraînement, moom mbër mu jël xaalisam, barki Serigne Babacar, jëndal reer jox la, di la conseil guddeeg bëccëg. Billaahi wallaahi, ñoon Njool waaw amuñu fayam daal. Di gërëm waaw sama gaan, sama doomu nday trompeur, ah, moom it si ndam la jógee quoi, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm carrière am, defal ko ay combat, xama mu am ay ndam fu mu egg, fu mu bëgg a egg si mu egg. Ku si mel ne Bébé Sabu, moom it sama gaan la, ñoon entraînement, yàlla na ko Yàlla may ay ndam, tolof tolof yi mu nekk yàlla na siy jógee. Ku si mel ne l'enfant, suñu benn gaan bu ñu àndal moom it, xam nga, di gërëm waa équipe Kër Massar, taxaw nañu bu baax a baax a baax, Père Baba, xam nga, Père Mat, Père Diagne, Diallo Course, T Max, Bira, Pape Demba, Père Diagne, di bëgg ñoom ñëpp waa Kër Massar mbooloo, deselu ñu dara, parce que lenn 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 dafa neex quoi, am combat say course ñëpp taxaw ñu la yow li nga war def def nga ko, wóolu nañ la, entraîné nga, kontaan nga, amul lu ñu lay conseil, instant bi lu des yow la, barki Seydina Mohamed, loolu yombul. Waaw, mel ni gërëm di leen sant bu baax a baax a baax ñoom waa équipe Kër Massar, di ñaan équipe Kër Massar, xama tolof tolof yi ñu nekk yàlla na fa dañ, di ñaanal Sakho Dior mu doon bëri sama grand combat bi, yàlla mujj ko waa def lu gën ko waa lu defet, yàlla na fi yem, amaat de combat yàlla may ko ndam. Di bëgg waa koñ bi yëpp, maire yi, paa yi, xale yi, ndaw yi, ñëpp ñëpp, di bëgg ñëpp, di gërëm Pa Valdo bu baax, di ko ñaanal combat bi su ma ko bëree sa waajee moo tax yee.
Champion la, ndaanaan.
Billaahi wallaahi, moo dem ba si Pape Diagne tal dëru, ñu ànd fa guddi ba ci moom, mu wax moom lu mu koy waxal, xam nga ba xam jox na ko xaalis, xam nga jox ko xaalis, sonn si di wax ba Pape Diagne jox ma combat. Ku si mel ne Max kii grand bi, xaalis bëri la may si combat bi, barki Seydina Mohamed, xam nga defar ay fulaar yee jox ñu, xam nga, te bu mu fi dëkkee yàggul, xamul ci man lu bëri, mais confiance boobu noonu mu am ci man, xam nga. Di bëgg ay ñoom Khalil Dumbuya, moom it kenn du moom, dafay ñëw di ñuy interview yi, xam nga, di ñu defal lu bëri. Man daal maa ngi gërëm ñëpp, bàyyiwuma kenn. Billaay wallaay, di leen wax affaire moom fii ñu ko téye fii la. Ñun instant bi joxe nañ suñ bopp, joxe nañ lépp. Lii nii ndam lii fàtte nañ ko, suba dañuy demaat entraînement, préparer yeneen combat, parce que koñ bi waaw bëgguñu yam ak ñoom fii quoi.
Day am bor bu ngeen war a fay daal.
Waaw, ay bor, barki Seydina Mohamed, ay bor la ñu war a fay. Waaw, di bëgg waa G5 TV rek, di leen bëgg bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di gërëm Ngirana, di ko ñaanal jàmm moom it. Waaw, di bëgg ñëpp, kontaan nañ waaw.
Acca mbokk internet, mbokk téléspectateur, tey lii leen indi woon, ñu ñëwoon fii ci Kër Massar seet si benn champion bi nga xam tey da doon bëri démb, Yàlla suñu borom defal ko ndam. Tey xale yi tey ñoom dañ leen a war a jàppale, ndax yaakaar naa àdduna lépp loo gis rek kuñ jàppale nga dem, waaye kuñ jàppale doo mas a dem. Fii jàmbaar amul, ku Yàlla jàppale moo xam. Su ko defee mu di ko ñaax, su ko defee mu gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, parce que des fois ñoom mbëri dafa am lu leen di jiiñ, mbër boo gis day wor, mbër boo gis day wor. Maanaam wor moom dafa nekk loo xam ne dara da jikko la. Am na ñoo xam nekkuñu mbër, nekkaanuñu mbër, te dañuy wor. Di ko ñaan, di leen ñaanal Yàlla ñëpp, lépp lu ñu bëgg seen carrière rek, Yàlla suñu borom defal leen lu kawe seen njor. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di leen jox beneen rendez-vous, beneen champion ak beneen ndaanaan fii ci G5 TV nii. Abonné leen ko.